Am na ci niti Yàlla yi subhanahu wa taala ko wax ni mbooleem téere yëwey yépp dugg na ci biir Alxuraan, mbooleem Alxuraan itam dugg na ci biir Fatiha, mbooleem Fatiha itam dugg na ci biir bismillahi rahmaani rahim, mbooleem bismillahi rahmaani rahim itam dugg na ci biir tomb baagi. Ci la lépp nekk. Kon xañ na day xamle ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala gi nga xam ni mooy lépp. Am na ñu ni lépp mi ngi ci baagi, ndax li ñu namm ci mbindeef yépp mooy yegg ci seen boroom, te baagi mooy jigal jaam bi boroomam, te loolu rekk mooy jublu gi. Nee nañu am na koo xam ni baayam daa amoon ak kees, rafetal ko lool, saa su duggee ci biir kër gi foon ko, buy génn itam noonu. Doomam jooju wax ni faw mu jël tijjikaayu kees gi xool li ci biir. Ba mu ko defee fekk ca sagaru wurus weex ak benn tomb bu ñu tombe wurus. Ba way juróom ñëwee mu ni ko damay gis ngay xool lii saa su ne, te xool naa ko gisuma ci dara lu dul ab tomb aku sagar. Mu ni ko tomb bii mooy tomb bismillahi rahmaani rahim, ci barkeem lanu nekk. Xoolal pas-pas boobu rek. Ba tey nee nañu ña nekk àjjana bisub gaawu ci dexu ndox gay daw ca miimu bismillahi lañuy naane. Bisub dibéer ca dexuk lem gay daw ca miimuk rahim lañuy naane. Bisub altene ca dexuk soow gay daw ca Allah lañuy naane. Bisub talaata ca dexuk sàngara gay daw ca miimuk arrahman lañuy naane. Bu ñu naanee ba màndi dañuy naaw 1000 at ba àgg ci doju wu rëy wu misk, ndoxum salsabil nekk ca ak ronam, ñu naan ca bisub àllarba, daa di naawaat lu mat 1000 at ba àgg ci tabax bu rëy, ay lal yu yëkkatiku lool nekk fa. Ku ci nekk toog ci benn lal, ñu andil leen naan gu ñuy wax sanjabil, ñu naan ca bisub alxamis, mu daldi taw ci seen kaw, taw boo xam ni subhanahu wa ta'ala moo ko bind ca aynul baaxi. 1000 at ay yéere, 1000 at ay wurus, wurus wu ci nekk ay jigéen yor ko, ñu daldi naawaat lu mat 1000 at ba àgg maqaadu sidix. Bisub ajjuma toog ci maidatul xuldi. Su ko defee raxiqun maxtuumu miskun wàcc ci ñoom ñu naan. Lii nag képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim ànd ak sellal, tey moytu bàkkaar yi, tey jëfe ndigal yi, moo leen moom. Bokk na ci mbooti bismillahi rahmaani rahim 10 araf la ak 9. Malaaka yi wattu sawara itam noonu lañu toll. Képp ku wax bismillahi rahmaani rahim sunu boroom musal la ci ñoom. Ba tey sunu boroom daa bindu guddi ak bëccëg ñu nekk 24 waxtu. Farataal itam julli juróom ci juróomi waxtu. Te xarafi bismillahi rahmaani rahim dañuy far bépp bàkkaar bu am ci waxtu yooyu. Ba tey nee nañu sunu boroom am na 3000 tur. Benn junni bi malaaka yi képp alayhimu salaam ñoo ko xam. Beneen junni ba yonente yi képp alayhimu salaatu wasalaam ñoo ko xam. 300 ya ca Tawreet la nekk, yeneen 300 ya ca Linjiil, yeneen 300 ya ca Saboor, 99 ya ci Alxuraan la nekk. Benn ba ca des sunu boroom moo ko jagoo. Waaye 3000 yooyu yépp ñi ngi ci bismillahi rahmaani rahim. Képp ku ko xam wax ko mel na ni tudd na Yàlla subhanahu wa taala ci turam yépp. Ba tey bokk na ci mbooti bismillahi rahmaani rahim mbooleem li am ci la jóge, ci lay taxawe. Moo tax kuy bari lu mu koy wax mbindeef yépp dañ koy wekk, ñi ci kaw ak ñi ci suuf. Ko xam li ci nekk ci mbóot bind ko du lakk ci sawara. Bokk na ci ay jagleem képp ku koy wax ngir xaajo ju mu mën a doon, rawante naag lu jëm ci wërsëg, sunu boroom dana ko faj, wërsëgal ko fu mu ko foogewul. Te xol yépp danañ ko wekk, ñi ci kaw ak ñi ci suuf. Ku jàng bismillahi rahmaani rahim 21 yoon buy tëdd, sunu boroom dana ko musal ci seytaane ca guddi googa, ak lori jinne ak nit, akub sàcc, akub lakk, ak deegu bette, ak bépp balaa ak i gàkk. Képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim 41 yoon.
tifli ko ci noppub ko dof wala kuy say, dana daadi amaatum xel. Ku jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon ci kanamu ab tooñkat, sunu boroom dana ko toraxal, dana tàbbal am tiit ci ab xolam ba dana la wekk te du la lor. Ba tey na jàng bismillahi rahmaani rahim 70 yoon ak benn ci yéene ju sell ngir baawu naan. Ku jàng bismillahi rahmaani rahim 100 yoon ci metit wu mu mën a doon wala ku ñu liggéey lu mat 7 fan yu tegaloo wala lu ko ëpp, sunu boroom dana dindi loola. Ku jàng bismillahi rahmaani rahim 113 yoon bisub ajjuma, bu imaam nekkee ca kaw minbar daa di ànd ak imaam buy ñaan ñaanaale xaajoom dana faju. Ku jàng bismillahi rahmaani rahim bu jant bi di génn ci bisub dibeer jublu xibla lu man 313, te mooy limu yonente yi alayhimu salaatu wassalaam, bu noppee julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama 100 yoon, sunu boroom dana ko wërsëgal fu mu ko foogewul ci ak baaxam. Képp ku sax di jàng bismillahi rahmaani rahim ci ab limam, te mooy 787, ànd ak yéene ju sell ngir xaajo ju jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, mel ni am ngërëmam wala lu mel ni jeñ lor ci am noon wala xëcc wërsëg wala ak tonawu, bu soobee Yàlla subhanahu wa taala loolu muy sàkku dana ko am. Ba tey ku saxal lu mat 40 fan di jàng bismillahi rahmaani rahim ginnaaw jullik suba 2500 yoon, ànd ak pas-pas bu wér, tey bàyyi xel ngëneel yi ci nekk ak jagle yi, sunu boroom na ko ubbi ci ab xolam ba muy xam di gis yu nëbbu yi, di xam yeneen xam-xam ak i mbóot. Kuy jàng bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon bis bu set, sunu boroom faj aajoom ci ak jàppandul ci àdduna ak alaxira. Képp ku ñu jàpp wala mu am njàqare, bu dee jàng bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon guddeeg bëccëg, sunu boroom dana ko dindil njàqare joojee te dees na ko tijji doonte dañ ko waroon a rey. Ba tey ku jàng bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon ci ndoxum taw, jox ko koo bëgg mu sopp la, dana la sopp lool. Ba tey ndox moomu boo ko joxee ko xelam naqari mu koy naan lu mat 7 fan, bu jant di fenk xelam dana neex ba lépp lu mu dégg dana ko mokkal bu soobee Yàlla subhanahu wa taala. Ku bind bismillahi rahmaani rahim 21 yoon takkal ko gone guy tiit ci ay nelaw dana deñ. Ba tey dana wattu képp gépp gone gu ko takk ci gaar gaar yépp. Ku bind bismillahi rahmaani rahim 35 yoon takk ko ci am néeg, saytaane du fa dugg ak jinne, te dana bari barke, te dana dolli alalam, te dana ko musal ci jëpp lor. Ba tey loolu boo ko takkee fa ngay jaaye da nga gis ak dolliku, te da nga mucc ci bëti ñu iñaan ñi ak ñiy tooñ. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim ci bis bi njëkk ci tam xarit 113 yoon takk ko, da nga mucc ci bépp ñaawteef yaag say waa kër li feeg yaa ngi dund. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim 114 yoon takk ko, sa xaajo faju, te mel ni mbindeef du la lor, te buur yi danañ la wekk, te dana la musal, te dana musal sa alal ak say doom ak sa waa kër. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim 101 yoon ci këyit wu weex, suul ko ci ab tool, dana meññ te dana baax, dana mucc ci mbooleem gàkk yi bu neexee Yàlla subhanahu wa taala. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon takk ko, say nooñ dana la ragal lool, nit ñépp dana la teral sopp la. Sunu boroom dana la ubbil bunti wërsëg yi, may la kóolute ak jàmm fàwwu. Ba tey lii ay mbóot la yu yéeme ci moom. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim 70 yoon, suulaale kook ab néew mu nekk ci càngaay la, deesu ko mbugal te daañ ko woyofalal laaju malaaka yi. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim ci rasaas ñetti yoon, ñaw ko ngir napp ay jën, boo demee ba ca géej ga, boo sànnee jën yépp danañu ñëw Di dugg ci biir mbaal gi ba fees dell ba ëpp la nga bëggoon. Boo bëggee buur yi teral la, sopp la, wala àttekat yi, wala nit ñépp, wala nga bëgg a dajeek buur yi ngir say soxla, dangay woor bisub alxamis, dog ci tàndarma ak sukkar, jàng bismillahi rahmaani rahim 121 yoon ginnaaw jullik timis, di wéy ba tey di ko jàng ba nelaw. Boo jullee suba ci bisub ajjuma bi, jàng bismillahi rahmaani rahim 121 yoon, daa di bind ci saxfaraan ak misk ak maa u ward bismillahi rahmaani rahim 21 yoon ci aw kayit. Waaye nii nga koy binde, muy da ngay tàqale araf yi, da ngay def baa ci nii, def siin nii, ñu bañ a teqale ko, miim nii, noonu nga koy def ba rahim gi mat. Soo noppee suur ko cuuraay, takk ko, képp ku la gis dana la sopp lool. Boo bindee baag bismillahi rahmaani rahim, baag rek ngay bind 21 yoon, maanaam nii nga koy binde, muy baa rek ngay bind ba mat 21. Tiim ko jàng ci bismillahi rahmaani rahim 100 yoon ci yéene ju dëggu. Boo noppee teg ko ci sa alal, dana yokk barkeel itam, dana yokk, dana barkeel. Boo bindee Allah, baatub laax rek ci am ndab lu set ba mu fees, nga def ca ndox, wis ko kuy say, saytaaneem lakk. Boo ko wisee kuy say, am saytaane da ko jàpp, day lakk. Ku jiit fet wala jaan matt ko, dañu koy bindal bismillahi rahmaani rahim bu ñu dog, xam dañu teqale araf yi nii comme nañ ko defe waxawoon ci ginnaaw. Bu noppee teg ci salaamun ala noohin fil alamina bu ñu dog, moom it moom dañu def siin, teg ci laam nii, ber ko, teg ci miim, noonu nañu def ba araf yi. Bu noppee def ca ndox mu naan ko, dana daal di wér. Boo bindee arrahmaani, jàng ca yaa rahmaanu 150 yoon, tifli ko ca, daal di koy takk. Boo dee dem ci buur wala ab tooñkat du la lor. Boo bindee arrahmaani dog ko, muy da ngay def alif nii, def laam nii, def raa nii, xaalonko, defaat yaa nii ku beru, teg ci miim, xam ne da ngay dagg araf yi. Nga bind ko lu mat 280, takk ko, jaasi wala leneen du la mën a dagg. Boo koy bind da nga koy tegale ni mu wara, boo koy bind da nga koy tegale ni mu ware te rafet njort. Bu sa bopp di metti, da ngay bind arrahmaani, dog ko 21 yoon, 21 yoon nga ko bind, waaye da ngay dog araf yi, takk ko, sunu boroom dana la saafara. Wax na nu ñu Xaysar buurub Room mas naa bind Seydina Omar ibnu Xattaab radiallahu taala ab bataaxel ni ko sama bopp day faral di metti lu bari lool te fajkat yi mënuñu ci dara, yónnee ma saafara boo ko amee. Mu yónnee ko am mbaxana ngir mu koy teg ci boppam. Muy def bu ko solee du yëg dara, muy def bu ko solee du yëg dara, bu ko dindee tàmbulee yëgaat aw mettit. Mu yéemu lool ba di ko gëstu, fekk ca aw këyit wu ñu bind bismillahi rahmaani rahim. Ba tey Sayyiduna Omar radiallahu taala anhu bi mu yónnee Omar ibnu Aasi Misra ngir mu doon seen kilifa diine radiallahu taala anhu, ba mu demee daa fekk dex ga du daw. Mu laaj waa Misra, ñu ni ko noonu mooy xaadaam, at mu nekk dañuy waajal jigéen ju mata sëyi ba mu rafet, kilifaam ànd ci, bu ñu ko sànnee ci dex gi mu daw. Mu ni leen loolu xaaday jaahiliya la. Daa di bind bataaxel Sayyiduna Omar radiyallahu taala anhu wax ko ko. Mu daa di bind bismillahi rahmaani rahim, yow niil, boo dee daw ci lu dul ndigal amunu ci yow aajo, boo dee daw ci ndigal nag dawal. Bañ ko sànnee ca dex ga mu tàmbalee daw. Xaada joojee yàqu ba tey jii ci barkeb bismillahi rahmaani rahim. Nee nañu Firawna njëkk mu daan woote ak Yàlla daa tabax tabax bu rëy, wax ni nañu def bismillahi rahmaani rahim ca bunt bu mag ba. Bi mu tàmbalee woote ak Yàlla, sunu boroom yónni Seyduna Muusa alayhi salaatu wasalaam ngir mu woo ko ci ak gëm Yàlla subhanahu wa taala, nanguwul. Seyduna Muusa alayhi salaam ni xam ma ci moom aw yiw.
Lan moo tax nga yeexe ko yow saa boroom? Mu ni ko yow ak weddeem ngay xool bëgg ma xala ko, man maa ngi xool li mu bind ci buntu këram bi. Loolu dana nu xamal ni ku bind loolu ci buntu këram dana am kóolute doonte ab yéefar la, ndax ki bindoon loolu ab yéefar la te gis nanu ni ko sunu boroom maye ak wóolu ci àdduna. Ba tey bokk na ci mbooti bismillahi rahmaani rahim, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na sunu boroom bi mu bindee xalima ga da koo defaral 100 poñ, poñ bu nekk ak moroomam mat doxub 500 at. Bi ko sunu boroom xoolee ci ak ragloom mu xar, mu ni ko bindal ci alliwa ji lépp lu nar a am ba bis penc. Mu ni ko lu may njëkk a bind? Mu ni ko bindal bismillahi rahmaani rahim. Mu bind ko ci 700 at. Sunu boroom ni maa ngi giñ ci sama tedd ak sama màgg, képp ku bokk ci xeetu yonante bi bu waxee sallallahu alayhi wa sallam, bu waxee bismillahi rahmaani rahim benn yoon, danaa ko bindal jaamu Yàlla 700 at. Ba tey yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunu boroom bi mu bindee xalima ga ak alliwa ja, daa wax xalima ga dikkal, mu dikk, mu ni ko yow xalima gi, mu ni ko wuyu naa la yow saa boroom. Mu ni ko bindal bismillahi rahmaani rahim doora bind laneen. Ba mu bindee baaga, leer gu màgg génn ca, leer gu màgg génn ci moom ba leelar xaras ak lépp. Mu ni saa boroom lan mooy baa gi? Mu ni ko loolu xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dong ñoo ko moom. Ni ko bindal, mu bind siin lu mat ñetti leer génn ci, benn ba naa wuti aras, benn ba naa wuti kursiyu, benn ba naa wuti àjjana. Mu ni ko saa boroom lan mooy leer yi? Mu ni ko loolu mooy leeri Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Leer gi naa wuti aras mooy leer ak ñi jiitu ci aw xeetam. Leer gi naa wuti kursiyu mooy leerug ñi diggu doomu ci aw xeetam. Leer gi naa wuti àjjana mooy leerug ñi moy ci aw xeetam ak ñi tooñ. Ni ko bindal miim, mu bind miim, leer gu gën a rëy génn ci ba leeral fépp. La dalee xaras ba kursiyu. Xalima gi taxaw lu mat 1000 at di yéemu, ni saa boroom lan mooy leer gi? Mu ni ko loolu mooy leerug Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, samab xarit, samab yonante, sangub yonante yépp, mbindeef yépp moo tax ma bind leen. Xalima gi ba mu déggee loolu bëgg a nuyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu diisoog boroomam mu may ko ndigal, mu ñëw ni ko maa ngi lay nuyu yow yonante bi Yàlla bi, yow xaritub Yàlla bi, yow leerug Yàlla gi. Sunu boroom ni ko yaa ngi nuyoog moom waaye nekku fi, bu fi nekkoom delloo la, waaye wan man maa koy dellool ab nuyoo. Daa di koy digal mu bind Allahi rahmaani rahim. Mu ni ko saa boroom lan mooy tur yi? Mu ni ko man maa yàllay ñi jiitu te yërëm ñi digg doomu te yërëm ñi moy. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na sunu boroom daa digal xalima gi mu bind bismillahi rahmaani rahim. Ba mu ko bindee ak leer génne ci, ak leer génne ci siin gi, mu bind ci ay malaaka alayhim salaam. Malaaka mu nekk am 400,000 bopp, bopp bu nekk am 400,000 kanam, kanam gu nekk am 400,000 gimiñ, gimiñ gu nekk am 4000 làmmiñ. Ñoom ñépp ñu bind bismillahi rahmaani rahim ci seeni kanam, ñuy wax ci làmmiñ wu nekk bismillahi rahmaani rahim. Malaaka mu nekk lu ma junniy sàppe wër ko di xool ab jëxam naan bismillahi rahmaani rahim. Sunu boroom yal na nga yërëm te jéggal képp ku kuy tàmbali lëf wax bismillahi rahmaani rahim ci xeetu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Sunu boroom ni leen seere leen bu wér ni jéggal naa leen te danaa barkeel seeni jëf Danaa nangu itam seeni yiw, danaa bàyyi seeni ñaawteef, duma leen ci topp. Ba tey bokk na ci mbóot yi, képp ku yëkkati turu Yàlla subhanahu wa taala ci suuf, sunu boroom dana yëkkati aw turam te dana ko tudd tudd gu rafet. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na bépp téere boo xam ni turu Yàlla subhanahu wa taala da caa nekk wala baatub Alxuraan, bu ñu ko wàccee fi ab bërëb, sunu boroom day yabal ay malaayika ñu koy wattu ci seeni laaf ba xaritub Yàlla ñëw yëkkati ko. Képp ku yëkkati aw it bu turu Yàlla nekk subhanahu wa taala wala baatub Alxuraan, sunu boroom dana la yëkkatil daraja ju kawe ci àjjana. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku yëkkati aw kayit wu bismillahi rahmaani rahim nekk ngir màggal Yàlla subhanahu wa taala ak bañ ñu koy, sunu boroom dana la boole ci siddiix ya. Siddiix ya ñoo topp ci yonante yi alayhimu salaatu wasalaam. Dana woyafalal sa ñaari way jur am mbugal doonte ay yéefar lañu. Mansuur rahimahullahu mas naa gis kayit wu ñu bind bismillahi rahmaani rahim mu nekk ci suuf, mu for ko, amul fu mu ko teg, mu lekk ko. Ba mu tëddee gént am ku koy wax ubbil nañu la buntub waare ak i xekkam. Loolu lenn la ci ay mbooti bismillahi rahmaani rahim ak i jagleem yi nga xam ni yemuñu fenn.